Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221.
Képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu, sa awara di lax di dellu, bu jugee day desee dëgër, boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe. Jëlal fas gi. Boo jëlee fas gi, boo ko takkee, boo amee sa ndigg 24 heures, di nga sëy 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 ba doyal. Fas gi nag, li fi mi ngi sa ndigg, dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko, ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe. Waaw, fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi, dina ko dëgëral, te da nga sëy lu yàgg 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 doo daan. Yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt, solution baa ngi nii.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti, ndax sedd bi ni mu leen di jàppee, rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi.
Pommade bii day pommade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti, pommade bi 4 fan laa la may, 4 fan, 4 fan, 4 guddi, boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.
Dañ ko door rek FC Barcelone bi nga xam ne kat dañoo bëgg a foqarti capitaine am ban bi ci ki nga xam ne moom la ñu wax Ter Stegen. Moom nag moo nekkoon ki nga xam ne moo dee jiite woon seen équipe, maanaam moo yoroon capitaine bi. Waaye nag li nga xam ne mooy brassard boobu dañ ko bëgg a jël ca kooku nga xam ne moom la ñu wax, dégg nga maam, Ter Stegen. Léegi nag ci kaw loolu moom Ter Stegen dootul bokkate koon ci capitaine yi. Ki nga xam ne nag moom la ñuy laam-laame ay mbiram mooy Inigo Martinez, maanaam danañ ko boole ci li nga xam ne mooy limub capitaine ba. Li ko waral mooy ñii di waa Barça xëy na seen yéene mooy tàqale ko Ter Stegen, te moom nag yéene mooy des ci équipe ba, bëggul dem. Léegi nag bëggul dem rek tax, dégg nga maam, ñu bëgg a foqati capitaine bi. Gars yi, loolu nag dina xaw a doy waar, ndax kat moom bu ñu xoolee leader la, yàgg na ci équipe ba nag te tak jeexalagul. Xëy na jóge na ci blessure bu xaw a yàgg tuuti, waaye nag dellu si waat na. Waaye daal li ñu koy di xibaar xamal mooy Barça ñu ciy liggéey ngir foqati lay di capitaine boobu ci kooku nga xam ne mooy Ter Stegen. Moo xam dafay dem, moo xam dafay des, voilà, bu demee ak bu desee yëpp daal, maanaam xëy na dootul nekk ci njiitu équipe boobule. Te bu fekkee loola am na, kon xëy na Frenkie de Jong mooy doon capitaine bi, wala Araujo, Pedri ak Rafinha. Xam nga dèjà ñii nii ñoo fa nekkagum, ñoom ñoo xam ne ñoom lañ toftaloon ci kooku di Ter Stegen. Su boobaa kon ñoo ñooy mujjee doon capitaine bi: Frenkie de Jong, Araujo, Pedri ak kii di Rafinha. Inigo Martinez nag xëy na mooy ñëw, dégg nga maam, dooleeku ca. Kon dañuy rocc Ter Stegen, dugal Inigo Martinez. Nekkagul officiel nag, waaye nag xëy na loolu la ñu nas. Te léegi nag lenn rek moo ca des ngir ñu daal di koy appliquer, mooy ki nga xam ne mooy Hansi Flick. Moom rek la ñuy xaar mu jël décision ci loolu. Hansi Flick bu jëlee décision rek, su boobaa kon kooku di Ter Stegen dootul nekk te capitaine Barcelone, waaye Inigo Martinez moom mooy ñëw, dégg nga maam, xëy na jël place am ci li nga xam ne mooy njiitu équipe boobule. Leneen loo xam ne it beneen xibaar la boo xam ne Mundo Deportivo xamal nañu ko mooy Lamine Yamal moom la Barça bëgg a tànn mooy jël li nga xam ne mooy penalty yeeg coup franc yi di ko dóor, maanaam bu ñu dooree saison bi la mooy doon kon star bi nga xam ne kon lépp la ñu koy jagleel. Xam nga bu ngeen bàyyi xel ci li nga xam ne mooy at yi weesu, ku ci mel ni Rafinha moo doon faral di jël li nga xam ne mooy free kick yooyu, ndax moom xëy na moom mën naa dóor lool. Voilà, moom kooku di Rafinha. Lewandowski moo doon faral di dóor penalty yi bu dee titulaire na. Léegi loola yëpp nag dañ ko bëgg a jël jox ko ki nga xam ne mooy Lamine Yamal. Su boobaa nag mu nekk star nag 100%, nekk dootul nekk te 50 wala 80, lépp lañ ko bëgg a jox moom kooku di Lamine Yamal. Penalty yi nag moom xëy na xarañagu ci, ndax kat gis nañu ko fi mu rate penalty yi, moom kooku di Lamine Yamal. Du ñàkk kon bu loola amee dinañ ci gën a liggéey ngir yokk xarañteem ci wàllu googule. Voilà, léegi nag wàllum coup franc direct yeeg lépp la ñu koy jox. Mundo Deportivo moo xamle loolu. Barça loolu la ñuy nas ci saison bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam. Waaye léegi nag ñu gis ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Lionel Andrés Messi, moom dafa bokk ci joueur yi nga xam ne ba tey jii Barcelone dañu ko yoroloon xaalis Barça, ndax bu ngeen bàyyi xel ci atum 2020 ba léegi dañoo nekkoon ci jafe-jafe ci wàllum koppar. Léegi nag mu mel ni loola jafe-jafe boobu mu ngi ñëw jeex kat gaay, ndax ñu ngi xamal ni kat joueur yu bari ak ay liggéeykat yu fa nekkoon ñu ñu yoroloon xaalis fay nañu leen ba nga xam ne li ci des tuuti la. Ka ca ëppale woon nag ca ña ñu deseloon mooy Lionel Messi bii nga xam ne seen capitaine la woon. Moom yoroloon nañ ko lum néew néew 47 millions d'euros ba lu ko ëpp. Léegi nag ne nañu fay nañu ko ba mu des 5 jàpp 6 millions d'euros, te loolu nag ñu ngi xam ne fileeki bés yu néew dinañ ko ko yeggalil. Ñu ngi daal di, dégg maam, tàqale ko ak bor yi doxoon seen diggante kooku di Messi. Kon bu fekkee nañu def Messi def nañu ko ñëpp, maanaam ku ci nekk am na lu ñu la mosal xëy na, te bés yi xëy na dinañu yeggali loolu muy ndisit yooyu ñu desal Messi nag muy ka ci ëppale woon 47 millions d'euros. Gaay xawoon na bari, ñu fay ko ba mu des 6 millions. Kon loolu xam nga ne daanaka jeex na. Léegi nag loola kon suñ ca jógee ñëw waa Barça xëy na dinañu gën a libre ci li nga xam ne mooy registration ci wàllum joueur yi nga xam dañ leen faral di jënd. Voilà, ñuy am problème mu inscrire leen, xëy na loolu yëpp su boobaa dina leen dal di teggeeku. Voilà, Fabrizio Romano moo ñu ko xamal ne na sport moo dal di génnee xibaar bi. 5 jàpp 6 million képp la ñu desel kooku di Lionel Messi, te mooy bokk ci ñi nga xam ne ñoo ci ëppale woon wala sax mooy ci ëppale woon, te bés yu néew loola dinañ ko daal di régler mu féetoo boor. Chelsea Football Club nag ñoom jamono bii ñu ngi wut beneen attaquant boo xam ne fi mu ne ni caaxaanuñ ci. Démb maa leen koy junju. Voilà, muy kooku ñuy wax João Pedro bi nga xam ne brésilien la, nekk fële ca Brighton, ku am xarañte la gone gi. Waaye nag Chelsea, dégg nga maam, da koy xëccoo digganteem ak Newcastle United. Newcastle United nag def na li nga xam ne mooy offre ñaari yoon, ñu daal di koy rejeté, ñu waa Brighton. Léegi nag Chelsea moom dugg na ci, te Chelsea nag xam ngeen ne équipe la boo xam ne moom amuñ problème mu xaalis, ñoom moom dañuy génnee xaalis, te nag gone gu xarañ dañuy bañ a gis. Voilà, fi mu ne nii nag ki nga xam ne mooy João Pedro bii la ñu bëgg a jënd nag moom bu ñëwee, xam naa ne Jackson mi ngi doon laam-laame ak demam ca Arsenal wala yeneen club yi moom, su boobaa xëy na dina gën a leer. Léegi nag Chelsea daal ci kaw loola mu ngi ciy liggéey ngir, dégg nga maam, renforcer attaque bi gannaaw bi mu nekkee ci concurrence digganteem ak ñooñu di waa Newcastle United. Mbirum kooku ñuy wax Jamie Gittens, démb wax na leen ko, nee nañu amal na visite médicale am, loolu moom leer na. Fi mu ne nii kon ki nga xamante ni moom la ñu dëkkmal mooy kii ñuy wax João Pedro. Danañu topp mbir moomu, lu ca leer ñu dellusiwaat ci.